Gannaaw wirdu xaadir ak wow tiijaan, sëñ bi yore woon na wirdu saadiliyu. Ba tey moom nee na xawma koo ko joxoon. Booy jàng nag Irwaaw Nadim, da nga gis mu junj kañ defe ne moo ko joxoon wirdu woowu. Nga xool nag foofu ni mu yéemoo.
Bi sëñ bi demee ba boole yetti wird itam, yett yëpp lay boole di leen jëfe tey sàmmonteeg sart yaag waxtu yaag lépp lu ci aju.
Te wirdu wu ci ne mu beral ko kurusu boppam goo xam ne moom rek la cay def. Wirdu xaadir da koy wutal kurusu boppam, wirdu tiijaan mu wutal ko kurusu boppam, wirdu saadili mu wutal ko kurusu boppam. Ba noppi nag di jëfandikoo yett yépp ci yenn jamono yi, nga xam ne moom duna rek day jëlwee ba yàgg mu noppalu jëlwee, yépp lay jëfandikoo wu ci ne ak ay sartam ak la mu laaj. Danaa wax naa ñii ñooy samay sëriñ, fekk booba lay door a jóg, kum gis am ci yow yaakaar rek jàpp ci yow laaj la ndigal ci wirdi yi. Daa mujj nag nee na mu dem a dem ba xam ne ca dëgg-dëgg ñeekat dafa rafetoon ci ñoom jot rek, waaye àgguñu ci àgguwaay ba. Mujj nag amatul wenn wird wu may alquran, amatul benn sëriñ bu may yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax Coppolani moomu nga xam ne moo njëkk a toogal France ca Mauritanie ci jamono ñi colonisé réewi Afrique yi, Coppolani moomu dafa laajoon sëñ bi ne ko kuy sa sëriñ ak wan wird nga yor? Sëñ bi ne ko yonante bi dong laa am ci sëriñ, alquran rek laa am ci wird. Tubaab bi di ko laaj ak laajaat, di ko wan ne ko daal mën laa ñàkk ab sëriñ ak ku la jox wird. Sëñ bi yem ci benn tontu bi ne ko yonante bi rek mooy sama sëriñ, alquran rek mooy sama wird.
Moom mi taalif nag mu ne wirdu xaadir ak wow tiijaan moom la sëriñ bi daan ëpp a jox taalibeem ya ca yooye jamono.
Booy jàng nag majj moo xam biñ boolee lu bari ci ay waxam ak i ndénkaaneem, leeral na fa ne ba mu nekkee ci géej ga la ko Yàlla fàtteloo lépp lépp lu ko nit mas a jox. Jibril la Yàlla yebal mu ñëw ci moom, dindee ci moom lépp lépp lu ko nit mas a jox. Yàlla ci boppam nag baaxe ko, joxaat ko wird yi, jox gu yees gannaaw bu mu ko joxee alquran ak hadis, ba noppi nag jox ko ndigalul mu wuutu kilifa yi moomoon wird ci cosaan, moom ci bopp nag muy joxe wird yooyu ci ndigalul Yàlla, wuutu sëriñ sa nga xam ne ñoo ko njëkkoon a yore. Wala mashtahara ba siiwee amru hada cheikhi mbirum bile sëriñ fi jamihil aqtaari ci mboolem wàll yi, wa taara te naaw siituhoo darajaam kulla mataarin géppuk naaw, wa kasurat te bari tullaabuhoo way sàkkoom, wa zuwaaruhoo ak way siyaareem, wa xamat te matale albilaad réew ya anwaaruhoo ay leeram, wan xaadat te womatu laxoo jëm ci moom al umaraau ña bokk ci néegi falu, wal arbaabu ak buur ya. Al amir mooy prince, maanaam koo xam ne daal bokk na ci néeg ba baaxoo falu. Waxaniya te mu doyloo billahi ci Yàlla xanil asbaabi wali sabab yi, wa tawakkala te mu wakirlu xalallahi ci Yàlla kulla tawakkuli gépp wakirlu, wa xawala te mu sukkandiku alayhi ci moom, wa nabata te mu wacc xayrahu ludul moom li ajlihi ngir moom, wa maala te mu jeng ilayhi jëm ci moom, wa atatu te dikkal ko, wa atathu annaasu nit ñi afwaajan mbir mu ñu ay mbooloo min kulli fajjin bàyyi ko ci mépp mbedd xamiixin muy aji xóot Soodan ñenn ñi di way ñuul, wa biidan ñee di way weex, ñi ci des di way weex. Fa kaana te mu nekkoon yoxaamilu di jëflanteeg kulla ahadin kenn ku ne bi maa ci la nga xam ne fii damirihi nekk na ci xolam ba nekk na ci mbóotam, min xaajatin ci aajo dunyawiyatin bi ko jug àdduna, aw uxrawiyatin wala bi ko jug alaxira, ka xawlil xaayili mel ni wax aji wax ja mu ne kullun kenn ku ne xassaxoo jagleel na ko bi nisbati ma ci askanu la nga xam ne, bi nisbati ma ci askanuk la nga xam ne yu xaawilu dana ko sàkku min xuuti afidatin ci dundub ay xol, wa xuuti jusoomin ak dundub ay yaram. Jusoom jam fu jismin la. Mu ne nag bi Yàlla yëkkatee sëriñ bi mbiram àgg fu ne ñëpp dégg ko, ñëpp dañ koo dëgmal, waaye moom mu doyloo Yàlla rek, geesuwut lu may Yàlla, amul soxla ci kenn ku may Yàlla. Ku dikk itam rek Yàlla baaxe ko mu faj sa soxla, moo xam dangaa soxlawoo mbirum àdduna, moo xam dangaa soxlawoo mbirum alaxira, kenn ku ne daal itte ji la tax a jóg, moo xam bëgg a mëneeg sa borom la muy mbirum alaxira mbaa lu aju ci wàllu àdduna, ku dikk rek mu faj sa aajo ci coobare Yàlla ak kàttanu Yàlla.
Wa kaana nekkoon na aktharu ma gën jaa bari la nga xam ne ya'muru dana digal muridihi taalibeem ya bii ca moom talabal ilmi di sàkku xam-xam. Wa yaqulu te muy wax lahum ñeel leen innahu naka moom laa yasixu du wér shay'un dara duunahu ci ludul moom. Wa yuxarriduhum te mu leen di ñaax ala dalika ci loolee min nusxihi ngiruk laabireem lahum ñeel leen. Wa yuxarriduhum te mu leen di ñaax alal xamali ci jëfe bil ilmi ci xam-xam wal adabi ak teggiin. Wa qillati lahwi ak néew poxum mag wala bi ak poxum gone. Al lahwu mooy po moo xam ne bu amee njariñ it njariñ la amul solo, mel ne magum jëmm war aw fas di ko dawalaka dañal. Allah it nag mooy poxum gone, po mu amul benn njariñ, mel ne gone war fasu bant rek.
Wa nahwi dalika ak lu nuroog loolee mimma ci lépp loo xam ne yajlubu dana ñoddi alxayra aw yiw wa yubxidu te muy soril achar ay. Mu ne li ëpp ci li sëñ bi daan digal taalibe yi mooy rek farlu ci sàkku xam-xam bu am njariñ, rawante ne jiital lañ mënta ñàkk xam ci seen mbirum diine. Da leen daan wax naa xam-xam mënta ñàkk ci dara, loo bëgg ci lu baax rek xam-xam du ca mën a ñàkk. Kon farlu leen ci xam ak jëfe te ànd ak teggiin, tey moytu po muy nuru dara ak po moo xam ne ku ne xam na ne du dara. Moytu leen daal lépp li xeetu po, lépp loo xam ne du leen amal njariñ rek moytu leen ko. Li leen di jariñ nag muy xam ak jëfe teggin moom jëme leen ci seen lépp lépp. Min zalika bokk na ci loolee qawluhu waxam ja, xaleykumoo dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam watta ak dubi akuk tegginu wal xamali ak jëf as-saalix ju di aji yiw duuna laibin ci lul po. Al xilmu xam-xam qaidun aji wommate la li ma jëm ci la nga xam ne yasurru dana bégloo wal jëxlu réer. Qaidun aji wommate la li ma jëm ci loo xam ne yadurru day lor. Wa adamul adabi ñàkk teggiin qaidun aji wommate la ilaa bu'din jëm ci ak sori minallahi ci Yàlla alqaribi Yàlla mi aji jege dil ilaa kay boroom xéewal. Wa adamul amali ñàkk jëfe bil ma'muuri ci la ñu digle bihi ci moom, bihi day ànd ak bil ma'muuri. Minal qaidi bokk na ci aji wommat ja li tadmiir jëm ci alak. Wa kasratullaahi bi bari po taxrimu day xàññe alxuyóora yiw ya.
Fajtahidu, na ngeen farlu, xindal xalaayi, fa àll ba, wa duyoori, ak ci kër ya. Juróom bayit yi làmboona lépp lépp lu ñuy xemmem ci lu baax, ëmb na it lay taxa mucc ci safaan ba. Ndax bayit wu njëkk wi da cee digle yett, aaye ca lenn. Dane dénk naa leen xam gu am njariñ ak jëf jiw ak teggiin, mu yett. Mu ne nag te bañ caa boole daray po, xam ne kon po la aaye foofu, digle yett: xam ak jëf ak teggiin. Waaye ñaareelu mu ne li tax ma dénk leen xam-xam, xam-xam dalay ñoddi di la jëme ci lépp lu lay bégloo ko jariñ. Ñàkk xam nag muy réer dalay womat di la jëme ci lépp luy gaañee ka yàqale. Waaye ñetteel mu ne li tax ma ne amee leen teggiin, ñàkki teggiin day taxa sori Yàlla, te ab jaam moom fu mu toll war di jéem a jege boroomam. Kon nag ñàkki teggin mi koy taxa sori Yàlla boroomam war na koy moytu fu mu toll. Waaye ñeenteel mu ne li tax ma digal leen jëfe lañu digle te mooy jëfu yiw, mooy ñàkk jëfe ndigal moom day alak nit teeg ëllëg. Waaye ci mujj mu ne li tax mu ne leen moytu leen po, mooy po mu bari moom day xañi aw yiw ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon nag fu ngeen mën di nekk, muy àll muy kër, da ngeen farlu ci xam gu am njariñ ak jëf ji yiw ak teggiin, tey moytu po. Wa man kaana, ku nekk, yasluxu di yiw li taallumi ñeel xamlu minal muridina ci taalibe yi, laa ya'muruhu du ko digal bi xidmatin ci ab liggéey wala fi'li shay'in du caagéen def dara xayral idmaani ndare saxal ga xala taallumi ci xamlu. Muy sëñ bi ni mu fonki xam-xam, xam ne mooy cosaan, àggoon na ci taalibe yi kum ci digal ab liggéey day fekk rek mu xam ne yow mii weesu nga xamlu, mbaa na la Yàlla bindi daal, bu say at weesuwut xamlu it mel na ne xamlu ga da lay jafe. Waaye képp koo xam ne gis na ci moom ne mën naa xamlu xam rek, lam koy njëkk a digal mooy farlu ci xam la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem, te gannaaw ba lu mu ca mën a dolli ci xam-xam yi am njariñ ba tey mu farlu ca. Ka nga xam ne nag mënta xamlu, mel ni ay atam mu àgg ci mënta xamlu mbaa mu am beneen gàllankoor, moom lay digal daan dooleem di yëngatu ci lu am njariñ loo xam ne day doon njariñal doomi aadama yi, mu amee ca ngërëmul Yàlla.
Boole ca nag jàngal ko ci tomb yim daan tomb fi suuf ba mu xam diineem, xam gu leer a leer, xàmmee lépp lu koy jariñ ak lépp lu ko mën a lor, muy ci wàllu àdduna, muy ci wàllu alaxira.
Xaybatuhu tukkeem ba albaxriyatu bay ko jug géej. Falamma saara ba mujjee al amru mbir ma kan filaaqi sabaaxi di mel ne xaru suba, maanaam suba gu leer ne tàyyi. Wa walla te wàññiku rek man ka nga xam ne ya ummuhu dana ko jublu bi rabaaxi ànd ak tono. Wa saara te mucc kasirun aji bari minal ajnaas ci xeet yi daaxilan di aji tàbbi fi xisbihi ci kuréelam ba. Wa mattoo te ñu jottalikoo ilallaahi jëm ci Yàlla taxaalaa kawe na bi qurbihi ci ak jegeem. Bay na man diggante koo xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom li wajhillaahi ngir jëm Yàlla taxaalaa. Wa man ak koo xam ne yatlubu dana sàkku.
Alxawaaija soxla ya ad dunyawiyata yi ko jóg àdduna. Wa saarate mujj daalika loolee yashxalu foo di ko gàllankoor fi baadil awqaati ci lenn ci waxtu yi anit taxal lii walis wéet li xibaadatillahi ngir jaamu Yàlla. Fa daxaa te mu ñaan allah Yàlla an yajxalahoo mu def ko fi ardin ci suuf yatafarradu sos dana wéet fiihaa ca moom lil ibaadati ngir jaamu. Fa xaafat te ragal ak nasaara nasaraan yi min jihaadihi ci jihaatam lahum ñeel leen. Wa taxaddasoo te ñu waxtaan fi amrihi ci mbiram. Wa tashaawaroo te ñu diisoo fii maa ci la nga xam ne yafxaloona danañu ko def maaxoo ànd ak moom. Limaa ngir li nga xam ne raaw gis nañ ko min iqbaali naas ci dëgmalug nit ñi alayhi ci moom wan qiraatihim ak seenug nosu fii silkihi ca fiilam ga wa wuquufihim ak seenug taxaw xinda amrihi fa ndigalam wa nahyi akuk tereem. Fa arsala te yebal te yónnee ilayhi jëm ci sëriñ bi amiruhum seen kilifa ñoom nasaraan yi. Fa lamma ataahu bam ko dikkalee dahaboo dem nañu bihi ak moom ilaa jasiratin jëm ci ab dun laysa fiha bopp dér muy nekk ci moom man kenn koo xam ne yashxaluhu dana ko gàllankoor an ibadatillahi walis jaamu Yàlla wa tafarrudi ak wéet lëxoo ñeel Yàlla. Fakaanata nekk daalika loolee muwaafiqan di aji dëppoog lima ñeel la nga xam ne daxaa ñaanoon na allah Yàlla lëxoo ñeel ko. Xafisahu Yàlla na ko dolli wattu allahu Yàlla. Fatafattarat te xar li dahaabihi ngir ak demam minal muslimina ci jullit ñi al akbaadu res ya. Wa bakaahu te jooy ko kullu xaadirin jëpp aji teew jëpp aji dëkki taax wa baadin ak aji dëkki àll. Washtadda te tar amruhu mbiram ala jamihi naas ci mboolem nit ñi. Waxama te matale dalika loolee kulal aji naas ci mboolem xeet yi. Mu ne bi sëñ bi demee ba mbiram leer nañ ñu bare bari fàqe fañ nekkoon ñëw wut si ko. Am na ci ñoo xam ne ñu ñëw jébbalu ci moom ndax bëgg a am ngërëmul Yàlla, am ñoo xam ne moom soxla àdduna yi rek moo leen tax a dikk. Kon mbooloo mi ñu ngi buuxante fi moom, ñee wàllu Yàlla ñee wàllu àdduna. Mujj nag ni mu bëggoon a wéeteeg boroomam mënatu ko, mëneetu ko noona na mu ko bëggee woon. Mu ñaan Yàlla nag mu yóbbu ko foo xam ne li mu bëgg ci wéet ak jaamu Yàlla dana ko fa man. Yàlla dugal ci xoli tubaab yi ñu ragal ko ndax liñ gis ci mbooloo ñu wut si ko te déggal ko lool. Lu mu joxañ rek ñu dog ko, ñu ragal ne nag am na ñu mel ni moom ci xeeti sëriñ yi nekkoon fi. Bañ àggee foofu dañoo mujjoon di jihaat ak tubaab yi, ñu ragal nag sëñ bi itam wëlbatiku jihaat ak ñoom. Kilifa ak tubaab yi daldi yónnee sëriñ bi woolu ko, naka sëñ bi dikk nag. Bañ seetee seeni xalaat ak nu ñu war a def daal lañ mujje mooy génne ko réew mi. Boobu lañ ko yóbbu nag foofee ca Gabon. Foofee ca Gabon nag nekk na fa ci ay barab yi barab. Libreville nga xam ne mooy capital mel na ni moom yàggu fa, waaye fa ñuy wax Lambaréné ak Mayomba fu ci nekk nekkoon na fa. Waaye sëñ bi moom loolu ñu def yóbbu ko ci barab yooyee tey rek nangul gu ko Yàlla nangul lam ko doon ñaan, mooy am barab bu mën a wéete ba jaamu ko Na mu bëggee. Naka sëñ bi dem nag, jullit ñi am njàqareel xol lool, am leen metti lool, ñépp maase rek ci amu naqar ci yóbbu gi yóbbu sëriñ bi. Waxad ashartu, junj naa, li daalika jëm ci loolee, fii xasidatin ci ak xasida, amdaxu ku naa tagge, bihaa ci moom, rasulallahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Wa dakartu te ma tudd fi axiriha ci mujjam ga shay'an dara min axbaari hada cheikhi ci xibaar yi bile sëriñ. Xafidahu Yàlla na ko dolli wattu allahu tabaraka wa taala. Layaalin ay guddi la yoo xam ne ak diinu diine alxanifiyu ji ko jóg lislaam du asan boroomuk njàqare la bihaa ca ñoom. Xala saahiri ca aji fog ja, aji ñàkk jaa nelaw, assawaami kadi ab wooraakon, fil xurri ca sedd ba, wal xarri ak tàngaay wa. Bakkaahu jooy na ko jamihul muslimina mboolem jullit ñi, kama bakkat ni ki jooye woon alxansaawu jigéen ji ñuy wax alxansaa xalaa saxriha ca mbokkam ma tudd saxru, baxda tawa saxrin ci gannaaw alkuk saxru, maanaam ci gannaaw rek faatuk saxru. Mu ne ni nga xam ne moom la jullit ñi maase woon ci am metit ci yóbbu gi yóbbu sëñ bi, génne ko réew mi. Doon naa ko wax ci xasida goo xam ne yonent bi laa ci doon tagg, waaye ci mujj nag ma waxaale ci metit yi jullit ñi am ci génne gi ñu génne sëriñ bi yóbbu ko ca bitti. Ma daldi ne ay guddi la yoo xam ne lislaam ci boppam moo am metit, moo am lu ko jaaxal ci kii nga xam ne moo ko doon taxawu, saxoo woona julli guddi, saxoo woona wóor bëccëg. Mboolem jullit ñëpp nee na ñoo ko jooy ni nga xam ne moom la baykat bi ñuy wax alxansaaw doon jooye mbokkam mu góor ma tudd saxar, man nga ne càmmiñam la tudd saxar. Ku miin way arab yi da nga ca miinaale xansaaw ak way rafet yam doon way di ko marsiyaale mbokk moomu di saxar. Wa kaana nekkoon na xaamu tilkal hijrati atum googale gàddaay al mubaarakati gadi guñ barkeel, xaama jaysasin di atum jaysas. Jaysas nag mooy xaama 1313 min hijratihi ca gàddaayam ga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al muwaafiq li sanati 1895 miladiya. Mu ne at mi sëñ bi demee ca tukki ba, bu dee ci gàddaay gi siiw na lool, mooy jaysas 1313, bu dee ci atum tubaab nag mu tolloog 1895. Ñaamun ay xéewal la fii tay niqamin ci taxañuk ay mbugal, maanaam loo xam ne boo dee xool kaw gi ay naqare ki tiis la, waaye ci biir moom lépp xéewal ki ndam rek la. Waalam xamal ne annahu naka moom fii tilkal hijrati ca googee gàddaay mbaa nga ne ca boobee tukki, nasaxa nocci na allahu Yàlla min qalbihi ci ab xolam maa la nga xam ne yaarifu dana ko xam minal xuloomi ci xeeti xam-xam yi bil kulliyati ci lépp, xayral qur'aan ndare alqur'aan wal xadiisi. Wa makasa te mu sax fii dalika ci loolee xaamayn yaari at. Falamma madaya ba ñu wéyee rajaxat delsi nañ loxo jëm ci moom aydan ba tey Bi kulliyatiha ànd ak mboole seen wa siyaadatun ak ndolleen. Fa a'taahu te jox ko allahu Yàlla minal xuloomi ci xeeti xam-xam yi al laduniyati yi muy jagleel ña ko soob. Al xuloomu laduniya mooy xam-xam Yàlla yi nga xam ne moo koy baaxee jaam ba ko soob rek. Maa loo xam ne taxayarat gëlëm na fii ci moom alxuqoolu xel ya wa axnaahu te mu doyluloo ko xan mutaalaxatil hawaamishi walis yër saraaya wan nuqooli ak toxal ya. Wa fataxa te mu ubbi xaalihi ci moom fatxan ak ubbi mu biinan gudi aji bir. Wa jaalahu te mu def ko baxaran muy géej maa inan kuy aji neex wala kuy aji daw dawaan minal xilmi ci xam-xam. Fattalaxa te mu yër xalaa xasnil xuloomi ci kekkal xam-xam ya wa sahliha ak seenug joor. Suuf su nooy moo tudd as sahlu joor, suuf su kekke moo tudd alxasn. Ba tey as sahlu day firi aji yomb, alxasnu mën naa jàkkaarloo moom firi aji jafe. Wa xafida te mu wattu maa la nga xam ne siina ñoŋaleef na ko anit dafaatiri walis kaggu ya wa ahliha ak ñooñ kaggu ya. Kama xaal na ko mu waxe xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla ne xafistu mokkal naa maa loo xam ne siina ñoŋaleef na ko anit dafaatiri walis kaggu ya. Fala takun bul nekk bi faatirin di aji yeexamtalu an xidmati walis sama liggéeyal. Saaqa màng na lee jëm ci man allahu Yàlla jumlatal xuloomi mboolem xam-xam ya. Neex ma amul moroom alkarimu aji tedd ja wal xabiiru ak aji dañ kumpa ja wal alimu tey aji xam ja. Ne ba mu nekk ci tukki ba moom sëñ bi Yàlla yabal Jibril mu fàtteloo ko dindee ci moom lépp loo xam nit mas na ko koy jox, nga xam ne mujj na daal deseetut lu may alquran ak hadis lu bokk te yooyu yaar rek Jibril fàtteloo na ko ko. Am na ñaari at ñoo xam ne alquran ak hadis rek la dese ci loo xam ne fàttewu ko. Mu nekk ba yaari at yi jàllee da ko Yàlla delloo mboolem xeeti xam-xam yaag wirdi yaag yëpp yëpp ak lam ko bokk na ci yam ko delloo yetti wirdu yooyu nga xam ne ñoo gën a siiw, wirdu xaadir, wirdu tijaan, wirdu zaasili. Jox ko ko jox gu yees goo xam ne ca am ndigalul di ko joxe wóotu sëñ sa nga xam ñoo ko amoon ci cosaan. Yàlla jox ko ci xeeti xam-xam yi nga xam ne da koy soob rek mu jagleel ko ab jaamam, jox ko ci jox loo xam ne xel mënu koo takk karoot, jëratut mu yër ab sara mbaa ab téere mbaa dara. Yàlla ubbi na ko rek muy géej goo xam ne daal day baawaan ci xeeti xam-xam yépp, amatul xam-xam bu ko yomb bu koy jafe. Lépp lu soob Yàlla mu xamal ko ko rek xamal na ko ko, ba tax sax mu wax ngir sant Yàlla ne mokkal naa loo xam ne desu ko gis mukk ci ay kàggu. Kon nag yow mi bëgg ngërëmul Yàlla bul tàyyeel mukk ci topp ci mante di ma liggéeyal ngir Yàlla. Ne Yàlla dafa jiital mboolem xeeti xam-xam yi jox ma. Yàlla mu tedd mu ñàkk moroom mi bi umpalewul dara dafa jiital mboolem xeeti xam-xam yi jox ma.
Naajaaniya deyaale naag man allati Yàlla mi nga xam ne xaada womat na ilay jëm ci man xayran aw yiw yu saf fii woo dana sellal xala di sama xol fan xaada te mu womatu. Yàlla mi nga xam ne moo ma jox aw yiw, yiw woo xam ne setal na saa xol ba mu mën a dékku ak déeyaaleem. Yàlla moom dafa déeyaaleeg man la ko soob. Kon Yàlla laata muy déeyaaleeg moom defal na ko luy sellal xolam ba mën a dékku déeyaale ga. Man na xéewle na allahu Yàlla xale ci man bi taalimi ci xamalu boppam. Wa ahdi danaa jubal jaahilan aji réer wa daa xuloomin ak boroomi xam-xam.
Yàlla dama baaxe jàngalal ma boppam, xamalal ma boppam loo xam ne da ko soob rek mu xamal ma ko. Moo tax nag dama digal may gindi jaamam ñi, ka xam ak ka xamut, ndax njàngalam sëriñ bi ka xam ak ka xamut ñëpp ñoo ciy bokk jariñoo. Nee na woon xam-xam bi ko Yàlla may mu di ko jàngale, ku dul ku Yàlla wax yu muy ab yonante rek mën na cee jariñoo. Nasaxa nocci na man Yàlla mi nga xam ne yafxal dana def maa yasha lu ko soob alxolooma xam-xam ya wayum naxaa ak seen barke liya ñeel ma bi kaw ni ci ak nekkam alxalima di aji xam ja. Yàlla mi xam lépp da koo soob mu boole mboolem xeeti xam-xam yi ak seeni barke jox ma ko. Naajaaniya di yaale naag man almuxtaaru ka ñu tànn min xayri mira ci lu dul werante. Waxay suma amudda te fu ma fi tàllale yedd yi sama loxo yamira mu daldi xont, maanaam mu jox ma rek fi saasa. Yàlla dafa déey ak man loo xam ne da koo soob rek mu déey ma ko, te fu ma ko tàllale sama loxo rek mu daal may jox laa bëgg. Naajaaniya déeyaale naag man alkarimu aji tedd ja wal mukarrimu ak aji terale ja. Naajaaniya déeyaale naag man ashafihu aji ramoo ja wal mukarramu tey kañu teral. Alkarimul mukarrim mooy Yàlla aji tedd ci terale. Ashafihul mukarram mooy yonante bi Yàlla teral. Mu ne dafa soob Yàlla mu tedd mi terale mu dal may teral déey ak man la ko soob mu déey kook man. Yonante bi nga xam ne itam Yàllaa ko teral muy njiitul ñëpp ñëpp, moom it dama taamu déey ak man la ko soob mu déey ma ko.
Wa sami'tuhu dégg naa ko yaqulu muy wax xafidahullah inna sinihi naka atam ya fii tilkal hijrati ca googee gàddaay wala boobee tukki saarat mujj nañu bi mansilatil ayyaami ci wàccuwaayu ay fan indahu fa moom. Wa saara te mu mucc woon laa yaarifu du xam modiyal haami wéyuk at ma illaa bi yawmi iidil muharrami dara ci bisub xeetub tamxarit mooy rek yawmu xaashura. Wala xarwa déet kiimtaan fii daalika ci loolee li ànd man ngir naka ka nga xam ne raa gis na al anwaara leer ya arrahmaniyata yi ko jóg rahman wal asraara ak mbóot ya assamadaaniyata yi ko jóg Yàlla muy jublu ci aajo yam tawi day taxañu azamanu jamono ja indahu fa moom wa yadiixu te muy xat àllihi ci moom bi daroorati ci lor maanaam ci lu mënta ñàkk. Fa xisatu ashaabil kahfi xisab waroom xuntima mashhurat lu ñu siiwe la, lu ñu siiwal la mbaa lu ñu siiwe la lamma farroo ba ñu dawee bi diinihim ak seen diine waxaa jaroo te ñu gàddaay ilallahi jëm ci Yàlla an malikihim bàyyi seen buur ba ëllësi ba nga xam ne iddaxaa woote woon na arrububiyata ak Yàlla ak doon Yàlla. Wa ataw te ñu dikk ilal kahfi jëm ci xuntima wa naamoo te ñu nelaw fii ci moom talaasa bi atin 300 waati si sinin ak 9 at. Falam mastayxazu ba ñu yeewoo ca nelaw ya sa ala laaj na baaduhum lenn ci ñoom baadan lenn kam labisu ñaata lañ sax xaaloo ñu ne labis naa sax nanu yow man benn fan aw baada yawmin ba lenn fan. Mën ngaa topp laaya ci wéy ca saaru Kahfi laaya ba tàmbalee 19 jëm ca kaw.
Mu ne dégg naa sëñ bi mu naa at yaa am foofee ca tukki ba daa gàtt ci man bu mel ne ay fan dong du ay at. Daanaka bala maa yëg ne at a ngi jàll meneen di ñëwaat àgg ci yawmu Ashura rek mu fàttali ma ne ma génn nga ci at dugg ci meneen. Waaye bu dul loolu at yaa fa nekk daal dafa gàtt ci man lool, mel ne Yàlla ma ko taxañal rek ba mel ne ay fan doy at. Moom mi taalif nag mu ne waaw, leeri Yàlla yi ak secret Yàlla yi ku ko Yàlla defal te mel ne jamono ji dafa taxañu fi yow, mel ne luy nuru lu yàgg-yàgg ci at mën naa mel ne fi yow ay fan dong dong. Mu joxe ci misaal ci ñi Yàlla yi tudd ci saaru Kahf, bañ nekkee buur bu jàgg-jàgg di wooteeg Yàlla, dañ bëgg a rawale seen diine dem làqu ca xunti ma, ni ko suñu borom waxe, Yàlla da leen a nelawal foofee lu tolloog 300 at ak juróom-ñeent. Bañ yeewoo nag ñuy laajante ba xam diir bañ fa nekk nu mu toll, ñu ne xanaa bis rek mbaa lenn bis. Wa sami'tuhu dégg naa ko yaqoolu muy wax ne inna nisbata xaalihi naka askanu mbiram, wala nga ne tolluwaayu mbiram, zamana rujuhihi ci jamono yi dellu séem nga, mubaayinatun aji faccoonte laag li nisbati xaalihi ñeel askanu mbiram zamana dahabihi ci jamono yi demam. Kat tabaayuni mel ne faccoonte ga allazi ga nga xam ne bayna nisbatayil ilmi nekk na diggante yaari askani xam wal jahli ak réer. Fa saara te mu mujj maarifatan di maarifa tastaxiqu ba dana yeyoo al ibtidaa tàmbalee ga. Yuxbaru def na xabare xan xaa walis ko kullu zi Jahlin képp kuy boroomuk réer waxti daayin ak képp kuy boroomuk gindiku, kama xaala lastu déen man ajoolu may wëndeelu liltimaasil maarifati ngir sàkku ak xam. Kuntu nekkoon naa nakiratan di nakira, wa sirtu te mu mujj nag wa sirtu maarifatan di maarifa. Mu ne dégg naa sëñ bi mu naa fa ma toll woon bàyyi dem wuute na lool ak fi ma toll bi may ñibbisi. Ni nga xam ne moom la xam ak réer soree, noonu la sama ñaari tolluwaay yi soree. Ci misaal dama meloon ne nakira ni ko waa naxu yi xame, lisim bu ràññiku wut, sopp ku nag maarifa mooy nekk ku ràññiku ku ñëpp ñëpp xam. Na waxee ci way wane du ma jóg di wëndeelu ngir sàkku xam. Kenn xamuma woon waaye léegi ñëpp ma xam. Mel ne kon ba mu demagul ca géej ga daal ni mu sorenteeg ba mu demee ba ñëw ba am ngërëmul Yàlla lu amul àpp, dafa mel ne ni xam-xam soreek ñàkk xam. Mel ne kon soppiku na ku Yàlla def muy buntu xam ak jariñu, ña mel ne xam nañu ak ña xamul dara ñëpp maase ci di jariñu ci moom. Waalam xamal ne annahu naka moom xafidahullah bàyyi na jaayante woon naag annabiya yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii tilkal hijrati ca boobee gàddaay baa nga ne boobee tukki, yaqazatan ci ak yeewu laa ma naaman du ci ay nelaw, kama xaal ni mu waxe xafidahullah ne baayaatuhoo jaayante na maag moom fil baxri ci géej ga taxta shajarati ca ron garab ga, wal baxru te géej ga musbidun aji fuur la
Wa xawlii te nekk na ci li ma wër alfajaratu saay saay sa, alfajaratu jamhu faajir muy way saay saay ña. Mu ne xamal bu baax te jàpp bu baax a baax li sëñ bi waxal boppam ne ba mu nekkee ci tukki boobee dafa jàkkaarloog yonante bi jaayanteeg moom, jàkkaarloo jëxëran la, du ci ay nelaw mbaa dara, ca ron garab ga ba nekkee foofee ca géej ga laa jaayanteeg yonante bi. Géej gi mu ngay fuur ak a duusu, kàccoor yeeg saay-saay yi wër ma.
Bayit yi nag waajahanil muxtaaru bil muxtaari fil aali wa sahbi bila stitaari daa nuru lu yomba firi, waaye maanaam yi moom mën naa làqu. Moo tax nu bëgg a tewil ba xam daanu gis fu ko sëñ bi waxale boppamum déet, ndax al muxtaaru ci boppam dana doon turu Yàlla mu Yàlla mi aji coobarewoo. Al muxtaar dana firi ki Yàlla tànn mu yonante bi, dana firi itam al muxtaar lañu tànn, mel ne la Yàlla tànnal yonante bi mu tànn. Daalika loolee fadlullahi ngëneelul Yàlla yutihi dana ko jox allasi ka nga xam ne yashaahu dana ko soob. Waqaala te mu wax lii ñeel ma ne xul waxal ne lut kaay wéeru bii ci man.
Mu ne nag jàkkaarloog yonante bi jaayanteeg moom, jaayanteeg jéeméer lu ma Yàlla defal la, baaxe ma ko. Yàlla nag moo moom ngëneelam, ku ko soob mu baaxe la ko. Moo ne ma sax waxal jaami Yàlla yi ne leen def naa la ngay wéeruwaay di làqutuwaay, ku bëgg am yiwu àddina ak alaxira na ñëw jaayanteeg yow, wéeru ci yow, làqu ci yow.
Te Mat Laamin Jóob firi woon na baat yooyu ca boo delloo ci Irwaaw Nadiim: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa ximan wa mafsaun.
Fa man araada al xayra fi kiltat daarayni falyalud bii.
Watalaqaa te tase woon naag bi malaikati rahmaani ci malaaka yi Yàlla mi aji yërëme. Wa waqaftu taxaw naa sax xalaa xasidatin ci ak xasida la ñeel ko yi wat jaxuxu mu leen di tàggu bi xaa ci xasida googee. Walam taxdur nii waaye xasida ga teewaluma al aana léegi. Waqad ashartu junj naa li daalika jëm ci loolee fil xasida ci xasida ga al madkoorati ka di kuñ tudd xablu ca bu jëkk bi xawli ci sama wax. Hunaalika foofee laaqaa la taseeg malaikata rahmaani malaaka yi Yàlla ki aji yërëme min tafadduli rabbihi ci gënek boroomam, baaxe gu ko Yàlla baaxe, dil fadli Yàlla mi boroom ngëneel wal birri ak njekk.
Mu ne foofee ci tukki ba fa la ko Yàlla taseeleeg malaakaam yu tedd ya. Fekk na sëñ bi ci boppam daa waxoon ne Yàllaa ko boole woon ak ahlu badar, ñu taqoog moom, duñu tàggoog moom. Noon bu jóg bëgg a léewtoog moom, waa ahlu badar rek lay léewtool. Man amani min alxida bi gadri fa huwa mubarizun li ahli badri. Moom mi taalif mu ne gis naa xasida goo xam ne sëñ baa ngi cay tàggu malaaka yooyu, kon bi tukki bi jeex ma nga leen di tàggu. Mu ne xasida googee nag mokkalatuma ko léegi, mel ne boobu itam yorul ab yax bu mën a xoole lam ci bëgg a indi. Mu ne loolu sax moom laa doon junj ci xasida gaa tuddoon ca bu jëkk te bayit yi bokk ca hunaalika laaqa min tafadduli rabbihi ba ca wal birri, mooy foofee ca tukki ba la ko Yàlla taseeleeg malaakaam ya, muy lu mu ko baaxe rek, mësu koo defal beneen waliyu, moom nag mu defal ko loolu. Wala man xabat ba jeexee xalwatuhoo xalwaam ba, xalwaam ga allati ga nga xam ne kaana nekkoon na yuridu di ko namm, wa maata te dee shaytaanuhoo saytaaneem sa Almaridu say aji fetteerlu. Wa xasala te mu am xalaamaa ci lépp loo xam ne kaana nekkoon na yàttulu bu di ko sàkku min indi rabbihi fa boroomam. Wa attanaba te mu xaabaabal fi am daaxi muhabbihi ci taggi ka mu sopp. Wa anaalahu te mu jox ko almawaahiba mayya al hadidata yay aji bari, yay aji limu waaye mooy ya bari rek. Wal karamaati ak xeeti karaama ya al madidata ya duñ ko tëbb. Wa taalata yàgg ishtiyaaqul muslimiina soppuk jullit ñi mbaa nammuk jullit ñi la jëm ci moom. Wa ataadahum te baaxoo leen mel ne taxoog ñoom di aada alamul xusni metitu njàqare la wa barxul walahi ak taruk demuk xel ga. Alwalahu mooy dahabul xaqli li fuqdaanil xabibi wal xusnu wat tahayyur. Daxaa ñaan na allah Yàlla an yarut daxoo mu delloo ko ilaa duur yi jëm ca këram ya alfaiqati aji kawe wa masajidihi ak ci jàkkaam ya arraiqati aji yéemu al mustahabati duñ àndoo maxa tilaawatil qur'aani ànd ak jàng al qur'aan wal adkaari ak sikkar ya al munkirati yi aji weddi li xëy di saalika ñeel lu dul loolee ay inkaarin gumu ci ak weddi. Wala nga ne al munkirati aji fakk li xëy di saalika ñeel lu dul loolee ay inkaar gumu ci ak fakk. Faraddaxoo te delloosi ko allahu Yàlla xala ahsani xaalin ci gën jaarafeti mbir muwaaziban mbir muy aji taqoo xala shukri